9h moo jot, mbokk yi, ba tegal 32 simili ci rajo Futurs Médias, jotit fépp ci réewum Sénégal. Nuyu leen, di rafetlu seen ànd ak ñun ci rajo bi saa yoo waxtu wi jotee ci émission bi la di Xalaas. Ñu am mbégte mu yaato yaatu di ci ànd ak Passepartout. Maa ngi lay nuyu.
Di la delloo ziar, Serigne Saliou, di la nuyu, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp ñu ngi déglu ci waxtu wi fépp fu ñuy dégloo ci réew ak ci bitim réew, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom tamit.
Rawatina ñi nga xam si kon émission bi lañ safo, di émission bi yëngu ci lu aju ci wàllu fait divers. Ñu fi lijjante itam lu baree bari. Loole itam waral ba ñu bëree bëri ñëw fi ngir wane fi seeni mbir, di sunu ay partenaire Pass.
Bokk na ci librairie papeterie Mohamed, nga xamante ni école ubbi na, parents d'élèves yi, stress bi jeex na. Librairie papeterie Mohamed, borom 400 grammes produit lépp jëm ci mbirum école. Ñuy def papeterie, di def bureautique, informatique aussi dañ koy defaale. Ñoom ñooy distributeur exclusif bu Cahier Espoir. Librairie papeterie Mohamed dafay def ay cahier, day jaay cahier yoo xam ne format arabe la pour arabisants yi. Am na stylo bi ñuy wax stylo link, boobu mooy bi may wax, boo bindee loo ci bind dëgg la, looy waaj bind dëgg la, soo bindul sama bind dëgg. Librairie papeterie Mohamed am na fële ca Bourguiba, am na ca Sandaga, am na ca Colobane, am na ca Kaolack. Seen numéro 77 la 633 21 24 wala 77 922 26 53. Bokk na ci téléphone Mi One. Mi One bi nga xamante ni moom mooy téléphone bi mucc ayib bi. Mi One, connexion am gaaw na, caméra am leer na, photo am leer na, batterie bi tamit yàgg na. Mi One njëgg yomb na, ndimbal njaboot la. Am na Mi One Q8 plus, am na Mi One Hot 2, am na Mi One S11. Mi One dañ koy garanti at, maanaam 12 mois. Mi One ña nga fële ca Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Seen numéro 33 la 827 37 96 wala 77 565 66 77. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Njëg lu yomb, da ngay takk lunette. Lunette bu ànd ak qualité, lunette yu garantie. Optique Vision Plus Sénégal moom moo leen ko indil. Dañuy jaay ay accessoires lunette. Boo amee problème bët, da ngay dem foofu, ñu defal la consultation sur place, xool lunette yi nga xam ne moom moo méngoo ak yow, ñu defal la ko ci ay njëg yu xewale. Optique Vision Plus Sénégal am na ca Mbour Saly Carrefour, am na ca Saint-Louis, am na ca Touba, am na tamit ca Louga. Siège bi mi ngi nekk fii ci cité Moutala 2, côté hypermarché exclusif. Seen numéro 33 la 821 54 57, Serigne Saliou.
Pass, gërëmaat bu baax a baax suñu partenaires yooyu nga xam si ñoo safo rajo Futurs Médias, ba ànd ak ñun, rawatina ci émission bu mag bi la di Xalaas. Ñu bërit di ko xaar. Yaakaar naa ñi ngi ci cëppaandaw ko ayu bés bi. Vendredi moom daanaka ci la ñuy tëj li nga xam si moo di ayu bés bi, Xalaas bi, ndax dañuy noppaloo weekend bi, samedi beeg dimanche bi. Loolee tamit moo waral ba yu bëree bëri yu ñu tàmbali woon ci biir semaine bi dañ ko ciy yeggale. Passe, tey fu ñuy tàmbalee?
Premier partenaire daa jeex.
Ah.
Des na.
Partenaire beneen ban la?
Des na Flash.
Ah, Flash partenaire bu bees la.
Waaw.
Ay ci kon waxal ci Flash.
Flash décembre lay commencé.
Mais tàmbali na kon.
Flash système transfert d'argent la. Waaw.
Ah, baax na, ñu ngi koy xaar.
Décembre lay commencé rek.
Décembre.
Waaw, li gars yi naan waa comme bi kaay leen xool te ngeen préparé.
Yàlla na gën a yomb yi fi nekk rek.
Lan?
Fii moom Flash moom bu en tout cas daal fii moom transfert d'argent bu fi ñëw, benn na nga bokk ci yi boo mënta mel ni yi fi nekk, gën a la yomb.
Doomi réew Doomi réew bi ñoo ko moom.
Askan wi loolu rek la ñuy xaar.
Ñoo ko investir, ñoo ciy liggéey, ñoo koy doxal, jéggaane wuñ ko fenn. Ñoo ko
Doomu réew mi de war naa xam li réew mi di jànkonteel.
Birane Ndour la.
Jërëjëf la DG.
Dama lay invité tamit inauguration Impact Imprimerie fële ci Diamniadio.
Vendredi bale di ñëw la.
Incha Allah.
Bisub tey jii bu dellusee.
Di ci invité Sénégalais yëpp ci inauguration bu le 28.
Incha Allah, loolu xam naa ni dinañ ko waxtaanee ci weekend beeg ndorteelu ayu bés bale yëpp, ndax loolee tamit événement la.
Man damaa teeyul nag de. Xam nga imprimerie bi, lii sama waaj di def. Li sama waaj di def. Youssou Ndour PCA.
Waaw.
Ouragan.
Kilifa gi.
Waaw, ouragan donc loolu mooy kii bi quoi.
Ouragan.
Waaw, maanaam da ngay def lu bari, wax lu tuuti.
Waaw, loolu de ci jaamu Yàlla la bokk.
Imprimerie boobu noonu, lu tollook 2000 personnes dinañ fa liggéey.
Macha Allah, loolu de la ñuy xaar ci bépp doomu réew bu fi nekk. Ku ko man.
Bokk la Futurs Médias dara.
Ku ko man daal te Yàlla dimbali la, nga nekk ci réew mi, ubbil barabu liggéeyukaay boo xam si doomi réew ma dinañ ca liggéey.
Man maa la wax lii. Sa waa ci loolu la nekk di.
Jàmbaar la.
81 ba tey ci la nekk.
Kooku kilifa la, loolu kooku international la, li ko xaritam di wooye suñu papa Mbaye Dieye Faye.
81 ba léegi. Day samp rek.
L'international.
Day samp te du sempi.
Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Sëñ Saliou. Xam nga démb dañ fi indi benn élément boo xamante ne dama ciy ñëwaat tey. Muy problème mu mairie bu Mbaaw.
Mbaaw gii.
Mbaaw, waaw. Xam nga Mbaaw 2011, 2012, gars yi bi ñu doon manifester dañoo taaloon mairie ba. Taal état civil ba.
2011, 2012.
Waaw, mooy ci Ablaye Wade, di nga dem ak doo dem ak coow li jóg ak wàcc yooyu.
jamonoy élection
Li dal Mbaaw moo daloon mairie bu Tivaouane. Problème yi waa Mbaaw di jànkonteel moom la waa Tivaouane di jànkonteel. Maintenant ba ñu taalee état civil ba, ñëpp ñi nga xamante ni avant 2012 mairie bu Mbaaw lañ doon sukkandiku pour am extrait yu demee noonu, certificat de décès ak mariage ak yooyu, seen ay archive dañ koo taal. 2012 ba 2022, ñi nekk Mbaaw juddoo fa doon fa déposé seen ay kayit amul problème. Mais ñi nekk au avant 2012 te ñu téye woon ko fi, ñooñu ñu am problème. Léegi luy solution bi nag, foofu la wax ji nekk. Bi fi benn waay ñëwee barki démb wax li ko metti, officier état civil bu Mbaaw moom aussi génn na indi ay leeral par rapport à ça, waxaale ci problème mu mairie bi, problème mu volet yi ak problème mu ñiy trafiqué extrait yi. Li tax ma ñëwaat tey mooy dama commencé dem eggul, mais bi may dugg léegi-léegi am na koo xam ne dafa ma message léegi di ma waxaat même problème mairie bu Mbaaw. Xam naa dafa déggul démb waa ji di mu expliquer. Parce que tardewul ci mairie ba, commission bi nga xam dañ ko war a taxawal, nguur gi war ko taxawal 2012 ba fi ñuy wax nii, ci 2022 bi la ko nguur gi doo ko taxawal pour ñu def ni ñu koy wax reconstitution. Donc à qui la faute? Dañuy déglu monsieur Diop, moom mooy officier état civil bu Mbaaw, première partie bi, ñëwaat ci deuxième partie bi soo ko continuer.
Ñu dem, Aliou.
Ñu dem.
Gis nga, au niveau de la mairie ou du service de l'état civil de Mbao, ni ko waa ji waxee, wax na dëgg. Dans la nuit du 19 au 20 février 2012 ci la am ay vandales yu ñëw à la mairie taal ko. Bu état civil bi tàkkee, cela signifie que registre yi ñoom la ñu taal, registre yooyu nga xam ni ci ngay référé wu boo bëggee defar këyit. Lii gën a bari ci registre yëpp dañ ko taal mu tàkk. Léegi nag bi ñu jógee foofu, c'était en 2012. Loolu du lu bees. Vandaliser un service de l'état civil yàgg naa am, mais bu amee, l'état a prévu ay yoon yoo xam ni war nañ ci jaar ba defaraat ko. Loolu la ñuy wax la reconstitution des actes détériorés. Mais pour mën a reconstituer actes détériorés yooyu, dafa war a am une commission. La commission, la autorité yi ñoo ko war a mettre en place pour ñu def liggéey boobu. De 2012 ba 2022 bi, 10 ans, état wu Sénégal jotagul woon a taxawal commission. Loolu nag dafay poser problème. Moo tax bu nit ñëwee nag ne dafa bëgg ñu defal ko kayitu juddu par exemple, agent bi mu koy wax dafa war a dem ubbi registre bi ba mu conforme ak numéro bi mu ko wax pour mën ko établir acte bi mu bëgg. Mais bu fekkee dañu taal registre bi, bu demee du am fu mu mën a référé wu, donc fu mën a sukkandiku pour defaral ko kayit wi. Loolu nag seen auditeur boobu problème boobu la jànkonteel. Mais li mu waxul mooy que la mairie de Mbao daj na ci lu nekk mën a am cette commission là, parce que commission yi mooy def reconstruction bi. Heureusement, ay booru mois de juin ou quelque chose comme ça ba juillet, cette commission là bi ñu doon xaar depuis 2012 mujj nañu ko taxawal. C'est donc une commission qui est dirigée par le préfet du département de Pikine. Il y a le président du tribunal d'instance ou son représentant. Il y a un agent de la direction nationale de l'état civil buy jóge fële ci ministère des collectivités territoriales. Il y a aussi le sous-préfet. Il y a aussi le maire dans cette même commission-là. Et généralement, man mii en tant que officier d'état civil maa représenté le maire dans la commission. Nous avons tenu une première réunion. Réunion boobu, ça nous a permis quand même d'avancer. Et aujourd'hui, nous avons inventorié les actes yi nga xam ni ñoo détérioré wu. Nous envisageons dans une autre réunion, incha Allah, xool ban pexe la ñuy teg pour commencer def reconstitution bi. Depuis lors aussi, ñi nga xam ne ñëpp seen këyit dafa yàqu, ils ont amené à la mairie leur dossier pour ñun ñu mën ko reconstituer le moment venu. Donc ci loolu foofu noonu fi la ñu toll jusque là. Donc boo ñëwee bëgg këyit, problème bi ñuy war a poser mooy ban registre la ñuy dem pour defaral la sa këyit. C'est là le problème. Mais dégg naa sax ci biir wax ji ñu wax ba tudd yeneen xale yi nga xam ne dañoo bëgg a jàngi wala dañoo bëgg a defar seen kayit. Non, laa am problème bu mel noonu amu fa. Après 2012, acte bu fa nit mës a am ba léegi ma nga fa, c'est bien archivé. Boo juddoo en 2013, 2014, 2000 ba 2022, Boo juddoo foofu, boo ñëwee ñu defaraatal sa kayit, y a aucun problème. Li xew mooy waa ji wax na dëgg, les usagers dëgg-dëgg am na un grand préjudice boo xam ne ñu ngi koy dund foofu noonu à la mairie, à l'état civil. Mais nag c'est indépendant de notre volonté en tant que service, parce que c'est la commission qui doit travailler, mais malheureusement jusque là des na. Mais xam naa daal li ñuy ñaan Yàlla mooy préfet gën a am jot pour ñu commencer waat liggéey bi.
Ci ca mairie ba lay liggéey.
Déet, moom mooy Malo Diop, moom mooy officier état civil bu mairie bu Mbao. En même temps mooy premier adjoint au maire ca mairie ba. Moom moo indi ay leeral parce que bi ñu ko fi jàllalee ci saa si dafa réagir par rapport ak situation bi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy dund foofu.
Waaye ñeneen dañ laa jot ni wax ni ña ngay dund loolu ba tey.
Du xaaj du jeex pour Mbao. Du jeex du xaaj. C'est-à-dire Sëñ Saliou, gis nga li ñu gën a néewal Sénégal muy extrait. Moo def en fait moo ëpp valeur pour man.
Extrait kay ëpp naa néewal.
Ci këyit. Non, mais dañ ko néewal. Su ma nee la néewal mooy par exemple tey da ngay xëy dem di wuti extrait, ñu naan la seen numéro bi turu keneen moo fa nekk, wala di gis koo xam ne mën na toog 10 ans du wuti extrait. Souvent yooyu mooy indi ñuy changer si ay numéro extrait di ko jox keneen.
Keneen,
parce que mënuñu ñëw gis ko xam constamment yaa ngi ñëw di wut extrait, ñuy changer si numéro extrait. Boo toogee benn temps bi wutoo wuti woo extrait wala moo tax man moom, man personnellement, man chaque une semaine ma dem wuti extrait. Chaque semaine.
Baaxul de. En tout cas kuy liggéey ca mairie ba def loolu tamit, loolu dañ la yoon mën na la cee topp de, ndax faux et usage de faux la.
Mais loolu jàpp nañ ci ñu baree bare. Xewoon na fii benn dëkk, du ma ko wax, jàpp nañ ci ñu bari. Dëkk yu bari xew na fa. Comment nga par rapport ak affaire maire yi aussi ñu ci interpellé waale tamit état civil bu Thiès, parce que boobu ba léegi ñu ñuy woo aussi ci problème mu guichet yi. État civil bu Thiès, Thiès ak ni mu yaatoo, mairie Thiès ville benn guichet moo fay fonctionner.
Mooy mairie bi docteur Babacar Diome nekk.
Waaw, monsieur le maire, my name is. Nañ dimbali nit, xam ne ouverture école nit ñi dañuy soxla këyit, donc il faut ñu def ci farlu quoi.
Ay jéego. En tout cas lu am solo la, ndax nag kayitu judd moom bëri na sax ay élèves yoo xam si dalay dañuy jàng ndeysaan ba war a def examen, année ba noonu lañ koy ñàkkee ndax am jafe-jafe ci wàllu kayitu judd.
ngay dem ba War a defi bac wuti extrait, sa extrait baaxul.
Bari na, bari na.
Waa léegi nag sëñ Saliou, ñun jotul ñu yaraat suñu bopp ñu tamit, parce que dans tout ça musiba bi kan moo ko indi?
Ah, doy na waar de.
Mooy yow damay manifester, damay dem taal yi, damay manifester, damay romb mairie taal, damay romb Senelec taal, damay romb immeuble taal. Après léegi nag yow conséquences yi moo ngi nii, moom la ñuy dund. Ñu wax ko muy dëgg, mu bañ a nekk dëgg, mu neex mu naqadi, mairie bi yoonam nekkul ci problème bii. Dafa am ay responsable yoo xam ñoom ñoo ko def. Mairie bi nag na ko état bi accompagner, ñu teg problème mu xamoo commission la, xamoo reconstitution, nit ñi delluwaat seen ay droit, mun am kayit.
Loolu ca manifestation yu 2011 2012 la amoon, ñee gars yi meroon doon taalaka.
Am na ci 2021 bii.
Waaw, mi ngi noonu. En tout cas lépp lépp paas askan wi laale nañ ci, waaye tamit politiciens yi kenn du ñoom. Ñu jàll ci beneen élément bi.
Ñoom Beneen bi mooy même Molo Diop bii nii.
lu ñuy waxtaan.
Parce que xam nga gars yi souvent dañ naan la extrait boo jëlee volet nga téye ko, bu sa extrait amee problème mën ngaa dem tribunal ñu defal la ko nangam ak nangam. Normalement trois volets nga war a am, moo la nit di am. Benn volet bi mairie bi moo koy téye, benn bi yow mii yaa koy téye, benn bi ñu yóbbu ko tribunal. Mairie yu bëri na du ñu yóbbu volet bi tribunal, dañ koy garder ci mairie ba.
Loolu nag mooy erreur.
Loolu tam erreur la. Beneen bi mooy dafa am ñoo xam dañuy ne ci mairie bi di njuuj njaaj extrait jàmbur di ko jaay. Loolu tamit problème la. Di defar ay volet di ko jaay, problème la. Yooyu yëpp moom tam monsieur Diop ñëwaat na ci.
Loolu moo lay waral ni la loi ak yoon lu mu la wax ni la defal lii rek, am na lu tax mu wax ko.
Lu leer.
Ñu déglu ko.
Déglu.
C'est-à-dire à partir de 2012, ku juddoo Mbaaw wala nga takk fa jabar wala nga déclarer fa sa ab néew, alors amul benn problème. Registre yi ñu ngi foofu, da ngay ñëw rek ñu ubbi registre bi, xam ni yow yaa moom numéro sangam, ñu établir sa. Beneen bi ci des mooy pour ku am volet, parce que am na ñoo xam ni dañuy ñëw ñu bëgg leen a defaral seen kayit, nga ne ndax bu ñu amee volet bi rek mën nañ leen ko defaral. Gis nga, pour nit ki ñu mën ko defaraatal kayit boo xam dafa détérioré, bu ko see ba yàqoo pare, loolu ça ne relève pas de la compétence du service de l'état civil, mais plutôt ça relève d'une commission boo xam ne commission bi mën na Dem sax bu président de la République lui-même moo koy mettre en place. Mais donc parce que juriste yeeg administration beeg ñooñu ñoo ci dajaloo pour man ko defar. Ça veut dire que ça ne suffit pas nga am volet rek ñu daan ne yow yaa moom volet, kon war ngaa mën a am numéro. Yàlla xam ne mën ngaa am volet, ma am volet, keneen am volet te ñu bokk benn numéro. Loolu am na état civil. Pour numéro yi nga xam ne ni dañ koy bokk. Loolu c'est une réalité de l'état civil en général. Yenn saa yi xam nga ñun ñëpp ay liggéeykat lañu rek, mais mënuñu wax ni comme dañuy liggéey ci nangam ñëpp dañoo war a mel nii. Loolu mënul nekk. Ñii dañuy jub, ñii jubadi, ñii dëng, ñii jub, et cetera. Loolu nag tax na boo demee ci état civil yu bari day am ñoo xam ne dañuy koppartu nit ñi di def ak jubadi. Loolu nag c'est un délit. Man mii di wax ak yow, yóbbu naa ci nit tribunal ñu tëj ko ci sama kanam, parce que nit mën na dem wax a wax ba dugg biir état civil ak ay agents yu véreux ñu defaral nit benn këyit boo xam du tegu fenn. Loolu bés bu ne nga gis ko. Loolu nag sénégalais ñoo bindoo noonu. Mais bu loolu amee nag yenn saa yi dañuy xam ne nit ki dañ koo nax, pour jéem ko dimbali ci nax yooyu ñu ko nax, moo tax ñu di ko defal non inscription, non existence, pour mu mën a am këyit bu valable bu demee tribunal. Acte yi maintenant bu fekkee lakk am na wala yàqu yu mel noonu, naka la ñuy def ba coono bu mel ni bi am Mbaaw dootul amati? Maintenant loolu vraiment xalaat nañ ci bu baax a baax. Et loolu moo tax le Centre national de l'état civil mi ngi ci jéem a góorgóorlu di numériser les actes d'état civil. Loolu nag buñ ko dajalee rek mën naa am bu ëllëgee même bu lakk amoon wala yeneen catastrophe, dina fekk actes yi ñu denc ko foo xam ne nii lakk du fa yegg. Mooy lu mel ni ay ordinateur kii ay internet ak yu mel noonu. Voilà, loolu nag ñi ngi ci liggéey, mais daal dafa dajagul. Mais nañ ñaan Yàlla ñu dem ba mu daj ba nga xam ne léegi archive rek dootul doy pour denc acte d'état civil yi. Acte bu mënti doon dafay am trois volets: volet 1, volet 2 ak volet 3. Volet 1, ki nga xam ne mooy wut acte bi moom lañ koy jox. Volet 2 nag moo war a dem tribunal tëdd foofu. Volet 3 des ci mairie bi. Mais xam nga tribunal yi ni nga leen gisee ak ni nu mel, ñoom li nu yor sax mënuñu koo archiver. Ñoom tribunal li nu am ci ay kayit moom concrètement mënuñu koo archiver. Alors donc ñun normalement bu ñu paree ci année bi dañu war na takk lépp yóbbul ko ak tribunal. Mais loolu boo imaginer par exemple le tribunal d'instance de Pikine, nga xam ni en 2012 yaakaar naa la commencé sax nekk 12 communes, ba léegi sax mi ngi nekk 16 communes, parce que moom ak Kër Massar ñoo ko bokk. Ñu nag Pikine 16 communes, te ñoo communes yi gën a peuplé presque ci sa Sénégal. Bu fekkee dañu bëgg a jël yëpp dem chaque année ñu archiver ko fa, loolu yaakaar naa du bâtiment yu normal yi moo ko war a mën a contenir. Boo ko imaginer tuuti rek. Donc ce qui fait que volet deux yooyu ñi ngi toog toujours ci maire yi di xaar, di xaar fu ñu ko mën a yóbboo tribunal. C'est un autre problème. Loolu yëpp nag ci gestion wu état civil ni mu difficile ci la bokk. Volet un bi nag dañ koy jox moom ki nga xam ni moom lañ ko doon defaral. Mais nag ñi nga xam ne ñi ngi raasaatu autour des états civils, ñoom tamit ñi ngi yor ay volet man koo defar. Mën nañ laa defar këyit ba defaral la volet te fekk na set dëgërul, fekk na justul. Mais balaa nga koy xam ngeen dem xoolaat seen registre pour mën a am volet boobu.
Te léegi Serigne Saliou, ku ne xam na problème mairie Mbao fan la jógee ak fan lañ ci toll.
Nekk na loo xam ne si daal yàlla na ci saafaram, ndax kayit dafa am solo lool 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 ci doom. Bu fekkee ne amoo ko représenté woo lu bare.
Da nga dul dara di. Te mais nag Serigne Saliou, foofu tamit il faut ñu taxaw benn affaire nag. On est en 2022 su waay ay archive dajale ay këyit tegle fii ñuux fii, mais du ñu informatiser mairie yi su état civil yi sa waay. Nañu wax dëgg, xoolal problème bii nii. Ablaye Wade dafa ñëw def carte d'identité numérique, mu nekk en cours, jeexagul de. Macky Sall ñëw dindi carte d'identité yooyu, def ay milliards ci carte d'identité biométrique yi. Autant ñu bàyyi wa carte d'identité Ablaye Wade mu continuer, ñu investir ci état civil bii nii. Ñu non seulement ñu numériser ko, mais ñu synchroniser ko ba nga xamante ne Sëñ Saliou tey bu dëkkee Mbadaan di fa wutee extrait, toog Dakar gi mën na toog fii.
Wax dëgg.
Wutee extrait Dakar.
Foofu la jamono toll de.
Mais jamono tollatu foo xam da ngay jël oto dem ba Ourossogui yi wute extrait 300 francs ñëwaat Dakar.
Doy na waar.
Ah, Sénégal ñun sax dañuy gën a delloo ginnaaw quoi.
Bind bi moom war nañ koo dépasser. Mais
Xoolal, demal fii mairie yi, du ma sax tudd mairie yi, mais mairie yi bëri fii nii dañuy dajale seen archives yi, dajale dajale tegle ba yow doo comprendre moo am ci hôpital yi.
Suñ dëkk mairie bu Baba Garage, suñu père bu baax a fa nekkoon mu jaañ, yàlla na ko Yàlla yaram xare ko àjjana. Moo doon liggéey ca mairie ba, bind yu rafet la daan bind. Bu la bindalee sa extrait rek Da nga daan kontaan.
nga kontaan.
Waaye nag fi mu toll nii, bu jamono dee dox da ngay dox ànd ak moom. Wax dëgg Yàlla war nañoo mën a def yëf yi ba Boo soxlaa rek fi nga toog bës sa kii fa lañ jëm nag.
dépassé nañ loolu. Sa téléphone ngay toog Sa téléphone ngay toog wut sa extrait sa à partir de sa téléphone Mu fekk la fi nga toog.
Bu ko Sénégal jéemut it fa lañ jëm.
Mais sëñ Saliou bu dëkkee Tamba soxla extrait nekk Dakar, wala casier judiciaire nekk Dakar, wala dem ba Kédougou wala Tamba.
War nañ koo lijjanti.
Ñuy jël ay milliards di ko def ci yoo xamante ne sax mooy loolu. Carte d'identité yu bees yi tamit war dañ cee wax de.
Ah.
Ñooxat boo koy xool xool bu xawul kii sax mu damm say loxo.
Biométrique moo tax daal nañ ko téye bu baax a baax, ku ci am daal ndegam xam nañ ci loolu. Ah, nga dugal ko rek ci ñaari pochette.
Sama bos damm na ñaari yoon. Wuy ma.
Waaw.
Mamadou Ndoye Bane.
Monsieur le maire.
De Pire. Barki démb dafa jël taxi, dafa gaare otoom jël taxi jógee zone de captage, mu ko doon yóbbu Liberté 6 ci côté terrain bi, mooy taxi yu jaune yooyu noonu. Nee na bi ñu ñëwee ba egsi mu war koo fay, taximan amul weccit, weccitu 10 000. Mu koy fay par Wave, connexion ba demul. Numéro taximan da koo perdre. Su fekkee taximan bi mi ngi dégg, na ma contacter ci 77 150 17 17 pour que ñu jox ko coursam boobu noonu bi nga xam te ni moom la ko Ndoye Bane waroon a fay.
Ah, loolu Ah, kon dina ko kii.
xam na ko bu baax. Man tamit am na ku ma sàcc démb 2500 am, benn waaye bu ñuy wax Baara Ndiaye, Ba l'Africain mi nag tam de la semaine. Waaw, dafa ma doon wut la weccet, amul weccet, ma daw ak 2500 yi.
Ëpp naa def paas, bul defati loolu. Dañuy jàll ci beneen.
Waaye yow, balaa ñuy jàll ci leneen, dara xewul tey.
Tey am na lu xew.
Xew.
Anniversaire.
Kan mooy anniversaire?
Suñu papa Mara Dieng.
Xam nga kuy Mara Dieng yow?
Waaw, man de waaw, xam naa ko bu baax a baax. Man de kër xanaa Futurs Médias moom laa fi gën a xam, ndax moom sama papa la.
Waxal ko lu la neex. Boo ko bëggee papa yow donc di nga sonn de.
Nit ku baax la. Ah, man sama bopp laa xam. Nit ku baax la daal en tout cas. Kenn la tamit ci groupe Futurs Médias, ndax nit moom bu fekkee da ngaa nekk ci entreprise am ca taxawaay bu rëy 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 rëy, ñun sax peut-être tuuti nañ ci wax loolu. Waaye loolu lañ gis ci moom ci biñ fi ñëwee léegi. Man moom sama papa la personnellement. Taxawaay bu rëy, te xam naa ne lim am ci man, lim ma taxawaay boobu la am ci ñëpp. Moom la am ci képp koo xam si tamit nekk nga ci groupe Futurs Médias, noonu la mel naturellement. En tout cas yàlla na ko yàlla fay.
Suñu papa Mara Dieng mun ñu lu koy ñaanal, xam nga lu tax? Xam nga fédérateur la.
Waaw.
Te li muy def moom du ko wax, nit ñi ñoom ñoo la koy wax. Souvent dañuy def yoo xamante ni yow di nga am yow loo laal mu nooy sax nga foog di yow la wala leen fekk la moom moo fa jaar. Donc ñun aussi ñu koy ñaanal gudd fan, di ko souhaiter un bon anniversaire suñu papa jooju nga xam ni kaf ak ree la séq ak ñun, moom la séq ak ñëpp. Kenn ku ci ne da ngay jàpp ne nag la mu séq ak yow, yow dong la ko séqal. Mais Mara Dieng ñëpp la njaboote.
Non, ñun xam nañ loolu bu baax a baax a baax. Moom nag émission wëndeelu tamit moo ko moom, moo kilifa gu mag gi.
Mara Dieng moom mooy borom xalaas leer na moom fi mu nekk ni mi ngi déglu.
xam nga Coono bi mu ciy jànkoonteel ci émission boobu rek.
Mais moo ko produire.
Te lépp xam nga émission boobu lan moo ko tax a jóg? Moo di andi nit teg ko wax ci moom lu baax.
Ndeysaan.
Xam nga loolu dafa nekk loo xam ne si dafa rëy. Moo tax kun ko mën a mas a defal daanaka askan yépp ci réew mi dugg nañ ci benn benn te jeexagut. Te loolu noonu ci loxoom la jaar, macha Allah.
Taalibe.
Te lim ci jublu rek mooy lu baax ci réew mi, wax lu baax. Dafa bañ lu ngay wax safaan ba bu njort ak kum man di doon nag. Ci kum man di doon ak foo man di far. Boo déggee sa làmmiñ nga wax loo xam ne si xaw naa dëng tuuti rek. Ci changé la lay woo wax la.
Mais man mii doy naa ci seede.
Waaw kay.
Yenn saa yi ma toog fi ci rajo bi wax dara nii. Daf may woo ba bureau yedd ma, waxtaan ak man ba pare nag bokkal ma ba dem.
Benn jour damaa mas a dégg suñu papa El Hadji Mansour Mbaye, xam naa man moom sama maam la sax, ne lenn rek koy metti ci àdduna mooy dégg lu ñaaw. Mu ne bu déggee lu ñaaw bis boobu mën naa sax bañaañ. Loolu bu ko waxee rek immédiatement ci sama papa Mara Dieng lay dem. Bëggut a dégg dara lu ñaaw.
Yal na ko yàlla
yal na yàlla taxawu ko, fay ko.
Ne ko nag lii ne ko lii nii nag commercial la. Commercial la. Sëñ Saliou. Ñu tëjee ci li nga xamante ne mooy phénomène bi xew léegi. Jël gaal dem. Léegi nag moom mbokk yi dañuy yëg seen doom ñi ngi jël gaal.
Loolu koy xewut léegi.
Non, maanaam en fait xam nga lan laay wax mu xew. Mooy ne man dama yëg ne sama doom mi ngi jël gaal, ma bàyyi ko mu dem. Waaw, lii nag dina ibiwaat benn waxtaan parce que sëñ Saliou, pression sociale bi ñuy teg ñun ndaw ñii. Ba mu jëlaat ñu suñu bakkan yi. Metti na de.
Yéeme na de wax dëgg.
Ñuy tëngéej lañ déparé, kenn xamul fu ñu nekk. Kenn.
Ñi jël gaal di dugg ci ndox mi kenn ëpp leen fit. Nag ay gone bawal la ndox mi moom wax dëgg yàlla géej gi nañ koy seen nii rek. Suñ dëkk njaareem am ab dégg fa am, xam nga dégg.
Man nag waalo waalo laa, mais kajoor gi laa bokk.
Yéen xam nga waalo fa la ndox may wale, mais ñun fay ay dégg lañ xam ne ak ay.
Ñu déglu ko wala dañuy dem ba lundi.
Galas Touré Touba xam na ci li may wax dara léegi. Non, nañ ko déglu xaj na ci.
Ñu dem.
Acca.
Ñun de dañ xaw am ak jaaxle jaaxle goo xamante ne pas sunu ay doom yu demoon mbëkk ma la 3 bii nga xamante ne le 10 lañ tabaski, jour boobu lañ fi jóge. Gaal gi fii la départ Tëngéej gii, géej ak Tëngéej gii ci la départ la 3 bañ tabaskee le 10, ñu teg ay fan dégguñu leen. Ñu naan ñii fan lañ nekk, bañ dégg fii si dëkk bi ñu naan gaal gi daa suux. Ñu ne suux, ñu ne waaw. Léegi am na si koo xamante ne sax ñaari doomam a ngi si biir, ñu nekk si gaal gi, nekk si gaal gi booba ba léegi tooguñu tamit de. Fu ñu dugg ñu ne gaal gi ñi si nekkoon kenn deewu si. Waaw, même kii mujjee seet barka démb sax nee na am na kenn koo xamante ne moom gaañu na. Kii gaañu sax dafa feebaroon. Kii mujjee seet loolu la wax. Moo tax ñu ne ñu bëgg nga seetal ñu, nga waxal ñu ko. Boo ko waxee ndax autorité yi buñ ko déggee mën ñoo dimbali seetal ñu xale yi ban pays lañ nekk. Ñun daal boobu ba léegi ñu ngi si, waaye fu ñu dugg rek si dëkk bi ñu ne xale yi deewuñu. Fu ñu dugg ñu ne xale yi deewuñu, ñu ngi dund, dañ leen téye. Fu nekk daal dugg nañ fa, fu ñu dugg rek ñu ne xale yi deewuñu. Sarax bu nekkee it ñu ne la génne ko, ñuy génnee sarax rek di teg. Dëgg yàlla, gaal nga xam naa ñu sa nekkoon bare nañ. Waaw, ndax am na si ñoo xam ne sa dëkkuñu Tëngéej, am na ñu dëkk Kayaar. Fu nekk daal nit jóge na fa, ñu ngi woon si biir gaal googu. Gaal gi nag ñi ko tëggoon ñooñ ñu ngi nii si dëkk bi ne fa kenn waxul, kenn waxul lu dul sax dégg naa dañuy uti sarax sax di saraxe seen bopp naan bëgguñu sax affaire bi mooy loolu. Man daal loolaa si xam moo tax daal mu bëggoon rek. Am na sax ku si dugg xalwa génn daay ne xale yi deewuña, ñu ngi ne jomma dañ.
Ma wax la ñaari mbir. Man li ma engagé, man ma dem ci seetkat nga seetal ma. Nga ne ma diw deewul, mi ngi fii, di ma fu mu nekk. Seen xaalis dong la ñuy lekk.
Ah.
Xamuñu lu ñu reeree.
Deew ak dund de mbiru yàlla la.
Mooy yow.
Yàlla na yàlla sutura.
Joxeel ma numéro xalaas balaa may tëj, maam lu ma wax.
150 17 17.
77.
77 150 17 17 nga jot passe partout.
Anniversaire Youssou Ndour. Mara Dieng daf ñoo ndawtaloon fii ci rajo bi.
Waaw.
Anniversaire nag moom tey nag.
Passe.
Na def
loolu yow bu la neexee nga wax loolu.
Te pourtant leer ma su may ndawtal du ma ndawtal man dong, daf leen ndawtalaale.
Jaajëf.
Jaajëf sëñ Saliou.
RFM, RFM, RFM.